Ma sant Yàlla moom mi ñu may ñu fekkee lii, muy loo xam ne ni lu am solo la ci dunduk suñu département, muy département bu yees bi ñu ko créé ak léegi ci at la toll ak benn wala ñaari weer. Ci diir bu gàtt boobu Yàlla wërsëgalee ñu ñu am fii pont bu toll nii, nga xam ne nii li mu jar ci xaalis daanaka ëpp na 10 milliards, te nguurug Sénégal def ko ci pour dimbale ñu ñu génn ci jafe-jafe dem ak dikk bi nga xam ne ni nemeewu ko wonoon nañ ko fii ci Kër Massar. Ku nekk xam na ne fii dugg bi ak génn bi jafe woon na lool, ba tax na président de la République jël décision comme ni mu ko defee feneen ci biir région bi, mu defaral ñu pont bi. Ñuy jaajëfal nag bu baax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yéen woon liggéey bi, muy waa AGEROUTE, te dénkoon liggéey bi entreprise boo xam ne ni moom la ñuy wax Matière Sénégal. Ñu defaral ñu liggéey bu mucc ayib. Maa ngi ko wax léegi ci nasaraan, laajul ñu nekk ingénieur pour xam ne ni liggéey bi ñu fi def liggéey bu jaar yoon la. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, waaye di jaajëfal encore population wu Kër Massar yi nga xam ne ni muñ nañu boobu ak léegi. Amul kenn ku fi jàmbat benn jafe-jafe, te ku nekk xam na ne jafe-jafe am na fi, ndax xat-xat yi bari na, déviation yi bari na, poussière bi bari na, coowal machine yi bari na, waaye loolu yëpp dañ koo muñ ndax xam nañ ne lii suñu njëriñ la ñun ñëpp. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, waaye di leen woo nag si ñu jàppale ñu ci taxawu pont bi, parce que pont bi taaru na macha Allah, waaye am na njëriñ parce que dem bi ak dikk bi dana ko yombal lool. Kon waruñu ko seetaan dara di ko yàq. Ku ci nekk war na ci dugal sa loxo, tàmbalee ko ñun ñi nga xam ne ni ñoo fi teewal état, muy man préfet département bi, waaye maire yi nga xam ne nii ñoom la askan wi jiite aussi ci jiital ci communes yi, muy commune Kër Massar Nord ak commune Kër Massar Sud. Ku ci nekk am na ci cër boo xam ne war nga ko liggéey pour mbir mi mën a jaar ci yoon. Pour man jël naa déjà arrêté boo xam ne dafay tere képp ku taxaw ci emprise u autopont bi. Emprise bi nag mooy tali bi, mooy giratoire bi ci suuf, waaye mooy dépendance yi nga xam ne ni mooy trottoir yi ak aménagement yi. Loolu danañ ci taxaw incha Allah, ànd ci nag ak ñëpp, ñuy woo marchand ambulant yi, woo commerçant yi, woo ku nekk dugal ci loxoom, parce que lii suñ njëriñ la ñun ñëpp. Encore une fois ñu ngi rafetlu bu baax wax dëgg Yàlla lii nga xam président defal nañu ko fii ci suñu département, di ko sant bu baax, di ko gërëm, waaye di ñaaxaat encore une fois askan wi ci ñu taxaw li nga xam ne ni moom la ñu am tey, te yaakaar naa ku nekk bëgg nga ko am fa nga dëkk.
Liggéey bi ñaata la jar?
Njaboot yi nuñ toll, njaboot yi ñu daal di
Waaw, loolu nag liggéey la boo xam ne nii avant ñuy tàmbali projet état dafa am loo xam ne nii loi moo ko wax, loi sur l'expropriation pour cause d'utilité publique. Loi boobu dafa wax ne balaa ñuy jël sa moomeel nañu ko xayma ba pare fay la lu méngoo ak la nga fa def gën ngaa néew. Loolu nag avant ñun ñi nekk département bu Pikine, commission moom moo ko defoon liggéey boobu, recensé fi 26 famille yoo xam ne ni seen xaalis jox nañu leen ko gannaaw bu ñu ko xaymaa. Am na ci nag ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla fi ñuy wax ak yéen ni jubooguñu ci kàddu, ba tax na juge bi nga xam moo yore wàllu expropriation daf ñoo autorisé nañ continuer, parce que intérêt général moo jiitu intérêt yëpp nag. Ñoom ñu continuer waxtaan ak famille yooyu ba keroog ñuy juboo ci kàddu. Sas nag waa AGEROUTE ne nañ jël xaalis dénk ko fële ca caisse de dépôt et de consignation, bu keroog bu ñu juboo ñu jël xaalis boobu dàmpe leen. Famille yooyu ñu ngi toll ci 26, wax naa ko léegi. Je crois que c'était ça la question.
Liggéey bi ñaata la jar liggéey bi?
Waaw, liggéey bi comme ni ma ko waxee léegi ci nasaraan, ëpp na daanaka un peu 10 milliards de francs, 10 milliards yoo xam ne ni nguurug Sénégal def na ko fii pour yombalal ñu dem bi ak dikk bi. Donc muy loo xam ne nii alal la ju bari yu ñu mënoon a def feneen, mais defal ñu ko ñun fii. Kon ñun dañu war a xam li ñu defal mooy lan, ñu sàmm ko. Ku ci nekk nag am na ci cër, du affaire préfet rek, du affaire maire rek, encore une fois affaire marchand ambulant yi, affaire commerçant yi la, affaire transporteur yi la, affaire ñëpp la. Waaw, effectivement mooy li ma doon wax léegi, mooy arrêté bi nga xam ne ni jël naa ko ñu publier ko. Léegi li ci des mooy les voies connexes là, les voies secondaires yi nga xam dañuy dugg ci biir dëkk bi. Yooyu compétence su mairie la. Maire yi ma àndal te waxtaan ak ñoom, xam naa ne seen responsabilité danañu ko jël. Bu soobee Yàlla li leen ci war danañu ko def, jël acte yi ci war, Ñu doxal ko, bu ko defee fii yëpp mën a leer, mën a yaatu, dem bi ak dikk bi mën a yomb lool.
Waaw, damay wax su ma taxawee fii tey ci inauguration bi rek, damay wax alhamdulilahi rabil alamin, ndax maa fi nekkoon maire jamono bi nga xam ne Kër Massar mi ngi nekk commune, mais jamono bi nga xam ne Kër Massar boobu amagul autopont bi fii nekk problème ci département bi yëpp, nekk problème ci fépp. Tey ji Yàlla def nag historique bi mooy dañu doon defar la route des Niayes, ñu convier route des Niayes bi nga xam ne dafa commencé rond point Kër Massar ba dem ba rond point Liberté 6. Bi ñu woowee les maires, maire bu nekk ñu ne la waxal say préoccupation. Ci boobu nag la ñu wane plan bi, ñu gis ne fii dañ fi def benn giratoire en T. Ma xamal leen ne leen Kër Massar benn yoon aller, benn yoon retour mu xat. Tey suñu ñëwee bëgg a def ñaari aller ak ñaari retour, def fi giratoire en T day xat, autopont moo fi baax. Mais boobu projet bi yaakaar naa xaalis bi loolu bokk ci woon pour mu am autopont, mais comme projet de prévalidation la, yoon la woon pour que lu nit wax ñu bind ko, ñu bind ko yóbbu ko. Yàlla def ñu am le projet des 18 autoponts du Sénégal. Président jugé nécessaire ne ah Kër Massar kat vraiment pour ñu tàggoo ak lii nga xam ne moom la ñu am mooy il faut ñu def fa autopont. Ñu ñëw indil ñu autopont bi, démarré nañu autopont bi, autopont bi pare na si jàmm ak salaam. Am nañ yaakaar ne nag Kër Massar la ñu daan jooy bu yàgg ba léegi muy dugguwaay bu xat ak génnaay bu xat, yaakaar nañ ne loolu dina jeex ndax autopont bi pare na. Waaye nag dañuy sant le président de la République, son excellence Macky Sall, ndax bëgg gi mu bëgg Kër Massar ba def ko département, bëggeel googu boo ko xoolee ci pont bi da nga koy gis, ndax pont bi mënoon na ko fi bañ a def, def ko feneen, waaye tey ñëw na def ko fi malgré sax impact yi mu am, ndax toj na ay kër fay leen pour mën fi def pont bi, te am na feneen foo xam ne mënoon na fa def pont te du toj kër. Kon su ñëwee ba def ko fii rek dafa xam ne dayo bi nga xam ne pont bi dina ko am ak soxla bi nga xam ne population bi soxla nañ ko. Donc
Occupation anarchique bi nekkoon na jafe-jafe, préfet jël na dogal, est-ce que loolu satisfaire na la?
Waaw, occupation anarchique bi yaakaar naa ne loolu la Kër Massar yëpp doon jooy, mais comme pont bi pare na, am naa yaakaar ne dogal bi nga xam ne préfet jël na ko, su ko gendarmerie doxalee mu bañ a am benn sentiment, mais aussi population wu Kër Massar ñoom tamit ñu jàppale gendarmerie, jàppale préfet, ñu xam ne fii dugg bi ak génn bi dafa war a set, dafa war a féex, dafa war a fluide. Kenn ku nekk bu defee loolu ci xelam, yaakaar naa ne ñu dimbale ci autorités yi, dugg ak génn ak Kër Massar bi nga xam ne dañu bëggoon mu nekk dugg ak génn bu yomb, yaakaar naa ne loolu dinañ ci egg.